Ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Di leen wax ne tey aussi dañ déplacé wu ñëw ba fii ci Malika, tout près de Mbeubeuss, wala ma ne plus précisément ñoo ngi quartier Bofal. Ñëw seet si, du ma ne un espoir, du ma ne un lutteur, non non, tey seet si wuñu mbër, mais làmb dafa yaatu, wala ma ne art dafa yaatu. Tey ki ñu seet si un griot, maanaam géwal la, nekk ci làmb ji, nekk ci leneen ak leneen ak leneen, mën lool li mu doon, mat li mu doon, mën a tëgg, mën a ambiance, nekk aussi un artiste di soog a génne un single, ñu war a def promo single bi en exclusivité, di waajal aussi après Tabaski. Du ma ne benn programme, mais ay programme. Ci cadre boobu ci lañ déplacé wu ñëw fas yéene séq ak moom waxtaan. Ki ma ñëw seet si mu ngi ci turu Thio Mbaye, naan ko Soogi Thio Mbaye, moom laa ñëw seet si. Nekk un gars boo xam ne macha Allah, de nature c'est un gars très sympa, ouvert, cultivé, maanaam xarañ lool, mais aussi nekk un gars boo xam ne mentalement mën na def ak ku ne, mën na def ak ku ne. Moom laa ñëw seet si. Du ma fi nekk di ko tàgg sax, di wax di waxaat, wax ji du bëri parce que dama nekk di introduire, mais jàpp leen ni Thio Mbaye bu Malika moom mooy sama invité tey. Thio, maa lay ziar.
Lay delloo siyaar bu wér, Seydina.
Naka yitte yi?
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax.
Ba lépp jàmm?
Lépp jàmm kañ, maa ngi lay siyaar bu baax.
Thio Mbaye la wala Soogi Mbaye?
Thio Mbaye la, mooy surnom bi.
Surnom bi.
Waaw, mais moo gën a fës. Moo gën a fës Soogi bi ma sam papa tuddee, ndax man lébu leen ma tuddee. Waaw, mooy chef de quartier bi nga xamante ni moo nekkee woon Médina, yor ay gaal yu bari. Moo tax ma bokk ci ñaari pàcc, bokk ci ngéwél, bokk ci lébu, muy maam Soogi Ndoy Seck.
Bokk nga ci ñaari askan yu yaatu. Soogi Mbaye.
Maam Soogi Ndoy Seck.
Maam Soogi Ndoy Seck.
Waaw, mooy le vrai nom.
D'accord, mooy vrai nom bi. Thio Mbaye bi, est-ce que du Thio Mbaye ba woon?
Waaw, moom lañ ma duppee.
Thio Mbaye ba woon.
Waaw.
Thio Mbaye bi daan toj.
Bi daan toj.
Super Jamono.
Super Jamono.
Thio Mbaye 1991, 92, 93.
Effectivement.
Thio Mbaye moomu, moom lañ la tuddee.
Moom lañ ma tuddee.
D'accord, mais benn instant, avant tout maa ngi xaabaabal sax. Avant tout, lan ngay nuyoo déjà ñi lay seetaan, fan seen supporters yeeg am di jàmm yi?
Waaw, loolu moom dama leen di nuyoo rek, ndax ñoom yàgg naa leen a bégal. Tey ku mel ni Seydina bu ma seetsee ñëw Malika seet si Thio Mbaye, seet si na Malika gépp.
Looloo leer.
Waaw, maay seen doom, seen xarit, di leen siyaar, di leen nuyu, naan leen tey dañuy rumbax daje.
Rumbax daje.
Waaw, bu rumbax daje buñ ko defee, bu nu dajaloo, loo for rek, ku ne loo for rek yaa ko moom, kenn du laaj kenn dara.
De toute façon, tey moom dal naa ci, c'est que mu jëwal laa ko séexal.
Waaw.
Xam naa ni ay termes dana génn.
Non, yow moom.
Mais aussi terme boo prononcé, su ma la laajee signification bi rek.
Non, dama la koy firil ba mu neex.
Voilà qui est clair.
Effectivement.
Nga juddoo ci askanu ngéwël. Yaroo ci, màggee ci.
Effectivement.
Gars yi dañuy faral di réer mbir. Duñu ay tubaab.
Waaw.
Gaa nag tubaab bi liggéey nañ ci àdduna loo xam ne ku bëgg a évoluer, foog nga jéem a adapté wu.
C'est vrai.
Mais ñun, en tant que africain, en tant que sénégalais, ñu am suñuy valeur, am suñuy culture, am loo xam ne mi ngi fi woon avant.
Waaw waaw.
Mi ngi fi tey.
Déedéet.
Te du fi mës a jóge.
Mukk.
Géwël dafa mës a am, dafa mës a am solo, dafa mës a am valeur.
C'est vrai, c'est vrai.
Qu'on se le dise.
Loolu moom am na moom.
Géwël dafa mës a am valeur.
Am digne.
Mais digne. Digne, n'est-ce pas?
Waaw.
Mais est-ce que géwël yow woon, suñu maam ya, géwël yi nga xam ne buur bu naroon sax dem xare, day woo géwël.
Waaw.
Buur buy dem fu mu mënti jëm, géwël bay jiitu.
Mooy jiitu, waaw.
N'est-ce pas?
Waaw.
Buñ toogee ci pénc, buur bu waxee ci suuf lay wax, géwël bi moo jiitu jottali.
Moo jottali ci kaw, c'est vrai.
N'est-ce pas?
C'est vrai.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Géwël amoon xam-xam boo xam ne nee nañ des fois, xaw ma, je ne sais pas, mais nee nañ des fois bu dara naroon xew, bu géwël génnee, foor sabar yi tëgg, day mel ni luy prédire ne la ah, lii de bon signe la wala lii mauvais signe la. Loolu da nga koy dëggal.
C'est vrai. Bu baax, ndax géwël dafa baax ci réew, baax ci gox. Bañ nañ ne ko, nee nañ ko, nee nañ géwël ci gox wala géwël ci réew, giir bu ko sàgganee rek da ngaa xamul.
Géer bu sàggane géwël da ngaa xamul.
Da ngaa xamul.
Waaw, kon man du ma sàggane géwël.
Waaw, ndax tey ki nga xamante ni nii mooy fekk géeram sol lu tilim war a dem xew, mu ne ko Seydina kaay sama géer, Seydina ñëw, mu yóbbu ko ci néegam, solol ko mbubb, taxaayal ko ay or, parfum ko, jox ko xaalis, ni ko demal maa ngi.
Nee nañu ndeysaan Senghor dafa ne woon enracinement d'abord, ouverture après. Kon ouverture dafa war a am, n'est-ce pas?
C'est vrai.
Yow tey sa groupe gis naa ci un gars qui joue au clavier.
Waaw.
Am na ci.
Marimba, waaw.
Kon loolu Ouverture moo ko waral. Mais enracinement d'abord. Galañ beeg, der beeg, boobu c'était avant, fi lañ ko fekk. Te loolu il faudra ñu préserver ko, n'est-ce pas?
Waaw, fi lañ ko C'est vrai.
Yaa ngi doon développé léegi, nga ne géwal day
Day fekk géeram tilim, war a dem xew, mu dëpp ko, yóbbu ko néegam, sañseel ko, taqal ko ay or, sañseel ko, taqal ko ay or, jox ko xaalis, ni ko demal ci xew ba, maa ngi la fay fekk, ñëw yëkkati la, su ma la yëkkatee rek nga yëkkati may ma.
Loolu am na ci.
Bu baax. Géwal noobul la. Ñoom moom lu rafet dañ koy sol ba mu neex, di dagg ci tissu yu seeri, di lekk ci ndawal gi, di naan ci soow mi.
Ak moo leer.
Waaw, na géwal nag moom bari na tey géer yu leen tegul sax place.
Pour lan loolu?
Mooy damay gis yenn saa ñu ne kii bëgg na géwal waaye duñ ko ko may ndax géwal la. Ñooñu danoo xamul. Segam buur moo daan jël doomam may ko géwal, ki xam ni moo buure woon say baay, buure say ndey, ñooñu ñoo di leen buure, ñoo yëkkati ay doomam may ko géwal bi, ndax tey jiin bu rëy bi mu ko jiin ba mu gañe combat bi. Kon tey cosaan yi fi maam bàyyi, boo ko bawee rek, tubaarkàlla, da ngay daal di réer.
Kon daal ba tey war nañu sukkandiwaat ci li nga xam ne maam
Mooy démb, mooy démb.
D'accord, léegi dafa am loo wax léegi ci géwal, loolu am na ci géwal.
C'est vrai.
Pourtant nag des fois dañuy waxtaan.
Waaw.
Des fois ñu ne la géwal am na ci ñoo xam ne ñoo ñàkk kersa. Lu ñu xalaat wax ko.
Ñooñu dana xam nga vulgaire yar la, éducation de base.
Vulgaire, ça ne dépend pas de géwal wala géer wala lébu.
Déedéet.
Ok.
Foo dem fekk ko fa.
Voilà qui est clair.
Ca yar ba la rek.
Voilà qui est clair.
Ah, bu fekkee ne magu géwal yow moo la yar, comme man sama papa mi ma yar, man géew dama koy toj ba mu nooy te doo dégg lu ñaaw. Damay waxtaan ba mu neex te doo dégg lu ñaaw. Sama gars yi mën nañ maa seede. Boo koy wax su ma géew sax wala nga koy def fu ma nekk sax wala kii, dama lay dégager. Man bëgguma lu ñaaw, nay rafet rek, ndax bu néewee jeex, bu baree jeex.
Moo leer, du tëgg tas.
Loolu bu nekkul sa bopp nag, da ngay jànnaxe, da ngay topp àdduna rek, te àdduna moom boo ko toppee ci soo bis bi la lay indi yàqu-yàqu rek.
Business la lay yóbbu. Ba tey diggante géwal beeg, géer beeg, tëgg beeg, lébu beeg, whatever.
Waaw.
So est-ce que jusqu'à présent war nañu jéem a dégager le fait que un géwal, un griot, une personne qui est née griot, judd ci ndey, judd ci bàyyi, nekk géwal, est-ce que tey war nañu ko jéem a dégager, géwal ñëw fekk la nga toog ñaan la, est-ce que loolu war nañu ko fee mën a génne?
Non.
Est-ce que war na fee mën a jóge? Est-ce que du géwal kese moo am droit boobu?
Mais géwal kese amul droit boobu. Journaliste yëfu géwal lay def.
Dañ ko moderniser.
Seydina, yëfi géwal ngay def ni yow. Dañ ko moderniser nag. Journaliste yi géwal lañu, reporter géwal la.
Ci reportage man mii des fois ma sentir ne maa ngi def yëfu ngéwal.
Jeex na tàkk.
Te des fois ma tàgg nit. Reportage bi des fois ma moo fi def lii moo.
Waaw.
Mais je me dis que mais attention, man maa ngi waaj a ngéwale.
Waaw. Mais si.
Déjà lii dañ ko moderniser.
Dañ ko moderniser.
Normalement bu ñuy seet ci jamono yu njëkk ya, loolu géwal la woon.
Loolu géwal la de, ndax annoncé géwal la ko moom.
Reporter dañuy annoncé.
Da ngeen di annoncé, te annoncé géwal la ko moom. Ba Waaw.
Yëgle. Yëgle rek géwal moo ko moom.
Waaw, léegi daal géwal ñëw fekk géer ñaan, kooku day fekk mu doon sa géer, doon sa géeru juddu, nga doon géwalam. Waaye tamit nit mën nga ko ñëw fekk tey mu toog def lu rafet, sañse lu rafet, dégg ku ko yëkkati, géwal bi ñëw yëkkati ko, tudd valeur bu mu sañse, tudd moom nu mu mel ak nu mu kii, parce que nit mën nga koo way tam munu dooni ko diwoy sa yaay, diwoy sa baay. Nit mën nga koo way te dooni ko diwoy sa yaay, diwoy sa baay, way ko ci jikkoom ya nga ko xamal yow ak sañseem bu mu sañse mu rafet ak diiñam. Ok.
Taxaw ci reporter ma tudd seen griot bu mag moo déplacé wu ñëw ne ma sama doom.
C'est vrai.
Civilisé nga de.
C'est vrai.
Ma ne la merci.
C'est vrai.
Merci, ñu waxtaan benn instant, mu ne ma ah ñoo ko
Dëgg la. Jox la ko. Loolu mooy lu rafet, loolu mooy yëfi géer. Gis nga géer boo xamante ne nii ñemewul géwél, wala kooku du maye, wala bëggul géwél, maamam da daan daw ca xare ba, tapet la woon. Loolu moom il faut les choses soient plus claires.
C'est pas clair, maanaam géer buy daw géwal.
Géer buy daw géwél, nangoo may géwél, Ak di xas géwal ak di jéem a def yooyu. Sa maam tàppet la woon, temps guerre daawul guerre.
Aka moo leer.
Da daan daw di làq ko wala buur di ko raxasloo ay dàllam.
Aka moo leer.
Wala buur di ko tonniloo neefara fas yeeg yooyu. Waaw, ndax yooyu amoon na ay temps boo doonee yaafuus, boo doonee yaafuus, non, da ngay raxas kañ wala nga def leneen.
Kon daal nangu.
Nangu. Waaye giir boo gis muy maye di baatere, ñu naan dafa yàq xaalis. Kooku maamam moo doonoon gerkat bu rëy, daan taxaw ci kanam di faat.
Ma ne est-ce que xam nga ni géwël yaa ngi may
Ba Ilaha illallah.
Est-ce que xam nga loolu? Man li ma gëm, li ma sentir moom laa, man géer laa. N'est-ce pas?
Waaw.
Naa ñoo di jëmale sama côté. Mais ma dañ ne wax sa mbaax waaye wàññi dara sa mbaax.
Waaw.
Soo dama la xamal benn affaire. Man dama jàpp ne gëm sa bopp égal gëm sa mbokk.
C'est vrai.
Te nit ñi tey mbokkam.
C'est vrai.
Du question de déedéet, avant tout la race humaine.
Dégg naa la.
Avant toute chose.
Waaw.
La race humaine. Yaa may dégg?
Mooy dëgg.
Kon tey man su ma lay valoriser, dafay mel ni sama bopp laay valoriser.
Waaw. C'est vrai.
Yaa may dégg?
Ñaari balance la rek, bii bu nee réel, bii ni réel.
Géwël yaa ngi may dégg, man loolu am naa ci lu ma leer.
Man Seydina, sama koñ fii taxaw naa fii nodd ko, ma naan xanaa man du ma géwal, naan xanaa man du ma géwal, ndax man fii man maa fi maye. Barki leeru leeru Alxuraan ci siit laa nekk, ñëppal ngay seetaan.
Yàlla na la Yàlla may loo may.
Dama ne la man maa nekk sama koñ, heure bu ma tëgg jee ba ñëw dañ may wër.
Nga yëkkati li la Yàlla wërsëgal.
Ma yëkkati li ma Yàlla wërsëgalee, sédd ko jaamu Yàlla yi, ndax loolu man mooy suma war.
Moom moo la war.
Waaw, xam nga tey gis nga xol bu dul maye wala kanam gu dul maye, kanam gu baaxul, boo xoolee kanam gi rek war ngaa xam kii li muy wax dëgg la ci moom wala tabe na wala tabewul.
Loolu la français di wax naan spontanéité, personne spontanée.
C'est vrai.
Gis nga, xam nga rek
Seydina, man ni may ñaanee ci biir géew yi, barki Serigne Touba, noonu laa koy joxee.
Liñ la may nga joxe.
Luñ ma may dama ko yëkkati, su ma ñëwee fii diw nangam am lii am lee, yenn saa yi kay ñëw sama cin ma yëkkati bokkal la. Wallaahi moo tax sama koñ boo fi dugg di ma tooñ dañ lay gaañ de. Fii kenn du ma fi laal Malika. Coombaay boo nee coombaay dara ñu ne la toppal fële, parce que li ma liggéey la. Ñu yar ma tamit ci yaru éducation de base bu baax. Sama papa daf ma yar, wax ma nooy doxee ci ngéwal, wax ma nooy demee, wax ma nooy dundeek nit ñi. Ci loolu laay topp.
D'accord. Coo nga yor sa groupe, n'est-ce pas? Lan ak lan ak lan lan ngay faral def, yan programme ngay faral def?
Man damay jël mariage, damay jël ngénte, tànn biir, sabaru ngoon.
Sabaru ngoon. Instant bi wax naa ni yokk nga ci open press.
Open press làmb, parce que maa ngi tëggal ay mbër. Kara Doole gis nga fii la taxaw léegi nuyu la.
Voilà, benn instant booy dem, gars yi bu ñuy dem stade, am na ñoo xam ne fi lañ lay jëlee yóbbu la ba stade.
Waaw.
Yow yaay toog gérer.
Tuusal leen. C'est que dama ne la jamonoy Modou Lo, Moussa Yacine.
Yacine mel bu Parcelle.
Mu Parcelle, laaj ko. Ñun ñu njëkk a tëggal Modou Lo, ñun ci lañ bokk. Xam nga Di groupe Moussa Yacine muy ngéwal gi sekk coxo jaañ yoroon ko tubaarkàlla, dem bàyyi leen fa tukki.
Moussa Yacine.
Mor Seck maa ngi koy jaale waale au passage, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Moo nu jàngal luñ doon ñun Mor Seck. Tubaar fakàlla ñu nekkoon fa Moussa Mané tubaarkàlla, ndeysaan bite ma moori taaw ma moori ma moori ma dun daan ndeela combaan mi bàkkoon dammel mooy maamam. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Géwalu Tiwaawan boobu ñàkk ñaan kookaa daan tëggal Modou Lo, Moussa Yacine ma kii Moussa Mané moo daan tëggal Modou Lo, moo ko daan engagé. Mais Coxa Jaañ mi leen bàyyi woon foofu noonu moo ni woon comme léegi Moussa Yacine lañ gis mu jiitu di tëggal, nañ ko bàyyi muy tëgg. Li ma lay wax à l'époque la.
Yàgg na.
Yàgg na torop.
Bu ma làkk français nag, bu ma làkk français ñëwal.
Waaw, man maa ngi nii de Seydina, lu ma neex def.
Non, ci wolof rek.
Lu ma neex def.
Ñëwal.
Yaa ngi dégg, ñu nekk ci diraam man kon làmb yàgg nañ ci. Tey ma ñëw Malika di tëggal sang suul sang, tëggal Boña, tëggal Ama Malika, di tëggal Kara Doole et cetera, bu Unca, xam nga. Waaw, ñoom ñëpp maa leen di tëggal. Jànkalaar soq, ñoom ñëpp maa leen di tëggal tubaarkàlla. Bu ma limee damay juum, te boobu ba léegi dara ñaawul.
Kon nag te bu may ñëw man Malika bi tubaarkàlla fekk naa fi ay tambour major.
Ah, fii da nga fiy jóg?
Waaw.
Yaroo woon?
Déedéet.
Foo yaroo?
Pikine.
Fan ci Pikine?
Tali bu bees, Daaru.
Pikine tali bu bees.
Waaw.
Koñ Daaru. Fa nga yaroo?
Màggee fa, juddoo fa.
Fa nga juddoo, yaroo fa, màggee.
Maa la wax loolu.
Fii da nga fiy jóg si?
Damaa jox si. Waaye Ñu moom ma moom.
Ñëw liggéey. Ratisser long large.
Waaw.
Ba am benn territoire bu yaatu. Mais aussi yow da nga am, wala sax loolu mën naa ne jëwal. Dafa am capacité créer relation.
Waaw.
Parce que déjà man, ça fait des années fii laa dëkk.
Waaw.
Mais yow ni ma la ñemee, bëri na fi ñoo xam ne ñemee ma la.
C'est vrai.
Moom déjà heure liggéey mooy tax ma génn. Ma wàccee maa ci biir kër gi.
Yaa ngi ci biir kër.
Dama réservé de nature.
Non si.
Man su sama ouverture ci sama liggéey la yem. Mais bu ma ñëwaatee, je suis à la maison.
Waaw, noonu nga mel.
Mais yow bokk nga ci rare personnes yoo xam ne da nga ñëw créer ouverture par la force ba relation am lu mu doon loo xam ne lu naturel.
Parce que ñëw naa, gis naa la, xam naa la ku baax sama métier nga. Parce que nit ki bu rëy, soo gisee ku lay jëmale kanam, duggal ci moom.
Xamoo leer, dama koy wax sama boy mbëri.
Man Man luy jëmale sama métier kanam rek laay wër.
Dama leen koy wax. Xamoo leer.
Moo tax ba ma la gisee, xam naa ne Seydina mii luy jëmale métier sama kanam, ma ne la ciix. Boo xoolee def nga nii ba sonn.
Waaw, xaw naa es sax.
Manaan la taral, mujj gi da nga ni tekk déglu ma.
Nangu.
Xam ne kii booy bi bëgg na li muy def. Waaw, parce que tamit nit noonu la. Tey bu ma la xëccu woon rek nga yombal ma ko, du demee nii.
Xamoo leer.
Mais da nga doon xool booba, mais nga toog dégg samay programme, toogaat tuuti dégg sama tur ci koñ bi, xam nga saytuwaat saytuwaat. Waaw, parce que tamit yooyu yëfu nit doo ñëw rek dugg noonu ci mu dugg ci yow rek nga dugg ci moom. Da ngay toog xaar. Nga yàggoon maa dégg lii, yàggoon ma koo wax.
Waaw.
Yàgg ni dinaa jàpp say mbir.
Voilà, dinaa jéem dara.
am ci Yéene.
Soo dinaa ci jéem dara ba nga xam ne jéem naa ci dara.
Waaw, wax nga ko.
Waxoon naa ko, waxaat naa ko.
Wax nga ko.
Amoon naa yéene dugal la studio, fayal la single.
C'est vrai.
Benn instant tamit ma xawoon a voyagé, génn koñ bi. Nekkoon ci yeneen business. Bi ma ñëwaatee, bi ñu déggantee, dama la ne coow, nga ne ma naam, ma ne la dinaa ñëw ñu def émission.
C'est vrai.
Waxtaane sa carrière, jéem a commencé foofu promo bi.
Déggoo, moo tax li Yàlla di def, da ngaa def loolu. Single boobu nga ma bëggoon dimbalee, da ngaa def tey mu génn tey.
Tey la génn.
Tey.
Tey tey tey.
Barke Serigne Touba.
Ma lay kale émission, xaw ma woon single bi dèjà yaa ngi ko
Billaahi, rumbax daje bu dof.
Rumbax daje.
Ba o béy bi.
Oh baby.
Raay béy bi aawo béy bi, raay béy bi aawo.
What happened? What's going on? Oh baby.
Waaw.
What does it mean?
Lii yii anglais bu dof. Xam nga oh baby.
Oh baby.
Raay béy bi.
May ma ñëw.